Ngay jaamu daa gën a wér tey ndigalam.
Allahu.
Wayati de lay def jéem bi daati Sëriñ
Saaliw Mbàkke.
Xam ka balaa ngay jaamu daa gën a wér tey ndigalam.
Allahu.
Bindati de lay def jéem wayaa
Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Ku mu ump laaji ka Cheikh Béthio jamono ji moo di jëmam.
Allahu.
Kooka bindoon ni du faatu mooy
Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Ngay jaamu daa gën a wér tey ndigalam. Bindati de lay wax jéem wayaat Sëriñ Saaliw Mbàkke. Ku mu ump laaji ka Cheikh Béthio jamono ji moo di jëmam. Kooka bindoon ni du faatu mooy Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaw, donc xam Yàlla moo jiitu jaamu ko. Loolu moom jàngkat yëpp dañ koy wax. Yàllaa ko wax ni arifuni xabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Bu ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo. Wax naa ni nag bokkaale gaa yi dañ see gaaw. Heureusement que léegi bu ngeen di seet, waaw, bo daa mel na xam-xam bi gaa yi Sénégal dañoo mas a jël naar yi, l'islam taqale ko arab langue ak culture arab. Waaw, te mbirum Yàlla du mbiri xeet, du mbiri ethnie. Waaw, Alxuraan ku ne xam na ni umul kutub fa mu jóge foofee loolu amu fa. Si arab nag, làkku arab la ko Yàlla wàccee. Waaye Sénégal dañoo am lu rëy lu ñu Yàlla defal loo xamante ni dañ ko fi wàcc, mu mel ni lu nit ku weex waxul rek. Waaw, waaye Yàlla moo ne xam ne na balaa ngeen may jaamu. Te Sëriñ Tuubaa ak suñu mag ñu baax ñi li ñu si feeñal ci téere it indi ko. Waaw, boroom xam-xam yi géeju si Yàlla, histoire yi nga xamante ni maa ngi ciy nettali ku si lire Mémorial des saints, histoire Mansour El Hadj nga taxoon ñu rey ko, yooyu yëpp bu ñu ko jëlee yëpp nag li ñu gën a jege di Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Tuubaa moom da ko tegoon fa mu ko teg rek. Yooyu tax na ba coow li bari, bokkaale bokkaale. Waaye tey bu ngeen xoolee bari na ñoo xamante ni ñu ngi changé discours que ni bokkaale yombewul noonu. Daa mel na laa ilaha illallah ku ko xas a wax te muy dëgg ci sa xol mënatoo bokkaale. Donc sa biir nag maa ngi koy wax, xam naa daañu si ñëwaat. Waaye li leer daal mooy Sëriñ Tuubaa li tax mu wax li ma doon baamu sànq ni fa kullu man xabla wusulina tasa walam yurabbihi murabbin xat kamul fa innahu yaqulu fi bahra wala ji min shay'in abada fa innahu yaqudu shaytaan wa nafsu wala hawa kama abanu. Maanaam ku jóg di dem fa Yàlla ci amoo ko la womat, loolu mooy wane ne Yàlla boo ko bëggee xam doo jóg rek di tëñax tëñax. Leeral na ko si nit fatul manaan ci jawaab Abdourahman que ni Yàlla balaa nga koy jaamu da nga koy xam, te xam-xam bi moo jiitu. Donc Sëriñ Tubaa minallaahi ilallaahi anna muridullaahi, sa Yàlla laa jóge. Fii ku fi mën a leeral fu Yàlla ne ak Sëriñ Tubaa ban moyen de transport la jël ba mu fay jóge. Ci Sëriñ Tubaa lu mu wax am na, mënoo bu ñu ko jàppee Yàlla nga ñuy weddi. Ñun gëm nañ ko, moo jóge fa Yàlla te mën nañoo delloo ba fa Yàlla. Yàlla moomee nag amul fu muy taxaw. Waaw, amul fooy toog naan Yàlla palaasam fii la, déedéet. Donc waxtaane ko way wi faw ñu teg li wax barrière ngir ku ñuy dégg xam ni duñu ay jaahil. Donc Sëriñ Moussa Ka it toujours mooy sama royuwaay, ñu koy déglu ñun ñëpp. Sëriñ Tuubaa di ko waxloo, moo wax ni doo jinne, doo nit, doo jinne, doo malaayka, te doo kainaatullaahi, te doo Sëriñ Moussa Ka. Xam nga balaa xam ka balaa ngay jaamu daa gën a wér tey ndigalam, bindati de laay def jéem woyaat Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaw, yajibu alayka an ta'rifa al mahbuda qabla an ta'buduhu, fa kayfa ta'budu man la ta'rifuhu bi asmaa'ihi aw sifaati zaatihi wa ma yajibu alayhi wa ma yastahilu fi nahtihi. Ba fa mu yem. Nee na Yàlla lépp loo gis Moo ko sàkk, asamaan ak suuf ak weer week biddéew yeeg gàncax geeg mbindeef yépp. Waaw, waaye nee na xam-xam nag moo tax nit ñi jéem xool si loolee mu bind, jéem koo xam, waaye reconnaître ko. Cant gi day daal di dellu si, xam ni li lépp Yàllaa ko sàkk te Yàlla mooy ku màgg ki. Loolee nag boo demee ba koy xam, faw nga jaar si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Si gàttal mooy sëriñ bu mat sëriñ rek. Lak xaat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, loolu lay tegtal. Waaw, faaw nga topp ku xam Yàlla ngir mu xamal la Yàlla. Waaw, ku mu ump laaj ka Cheikh Béthio.
Wayati de lay def jéem bi daati Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Waaw, kooko bindoon du faatu mooy Sëriñ Saaliw Mbàkke. Donc Sëriñ Tuubaa lay indi rek, ndax ay waxam rek la ñuy nettali la ma tamit ni muqaddamaatul mawti.
Bindati de lay def Ku mu ump laaji ka
Donc Sëriñ Saaliw def ni Sëriñ Tuubaa dañ du faatu, bind ni Sëriñ Saaliw mooy matal yéeneem, mooy Sëriñ Saaliw. Loolee wax naa ba tàyyi ni Cheikh Ibrahima moo tax nee nañ bu dul woon moom Sëriñ Tuubaa réer ñu ba ñibbi.
Gàccel na démbam kamaat.
Ki tee ñu réere Sëriñ Saaliw mooy Cheikh Béthio.
Xam-xamu Yàlla jaar di wër.
Donc jàngul moom téere ba. Waaw, waaye li muy wax ci Sëriñ Saaliw da ko yàgg jiiñ. Après naxaatul ujooru door a ñëw bayit boobu nga xam ne dem na ba su ko daan jàng, su ko fekkee mu koy durus, mu ne ko sa bayit baa ngi, mooy fa muy wax ni mooy Sëriñ Saaliw. Ba waxit ni xam-xam ba du waxtaane géej. Histoire Sëriñ Tuubaa maanaam baax na, géej gaak biro Ndar ba, waaye jaloore yooyu mu fa def yépp, julli géej gaak maa yomba ba tey ji île bu invivable, wéer wéer gànnaar ak fu mu mas a jaar kéemaan ya di ko nettali histoire la. Waaye loolu daa am lu muy tegtal ci Sëriñ Tuubaa, lu làqu fa moom. Ay mbindamit bu ñu koy nettali lu kawe yi gaa yi wax. Waaw, tawaafu ku la man xale yi ankara ak li mu wax jëme ko si ñii di mbubboo ponkal yi fi jaaroon si ikmatu, yooyu yëpp dafa am lu muy wane si li Sëriñ Tuubaa doon. Sakku am xam-xam si loolu nag jëlale naa murit yi mu texel ñun murit suñu Sëriñ Tuubaa moo bind téere minal aqeek li ñuy wax si muxaddimaat. Ku am sa mbokk wala sa xarit boo dégg ni faatu na, waaw, ñu nettali ni Sëriñ Tuubaa nee na ku mu mën a doon boo tàmbalee muxaddimaat ba si basirukal baax yi fu mu ne Yàlla dana ko fa jële yóbbu ko àjjana. Yooyu yëpp bu ñu ko weesoo doomi Sëriñ Tuubaa yi rek, Sëriñ Abdou Lahat bu ne yaakaar doyloo wóoloog topp Sëriñ Tuubaa képp lañ koy def, yooyu yëpp daa am lu muy wane, maanaam Sëriñ Tuubaa yi sunu lépp àdduna ak alaaxira. Donc mbind mi nag karaamati xattu yàdd yi lii tax nit ñi aalu. Waaw, afistu maziran ani dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri, mooy liggéeyal ko moo lay jox loo xamante ni leneen mënu la koo may, waxtaane ko it dara ëpp ko ci solo. Yooyu yëpp maanaam daf ñuy pousser ñu jéem a xam jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mooy kan. Kenn du xam lu mu, waaye boo amee loo ci xam lu tuut tuut rek maanaam di nga gën a mën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa. Ndax nafaxanillahu wa bi yanfaxul waraa, alwaraa du sénégalais yi rek, du américain yi, du gàncax gi, du picc yi, lu Yàlla bind lu ne lu ñu gis ak lu ñu gisut, Sëriñ Tuubaa moo yor seen njariñ. Kon kooku jéem sàkku xam-xam si moom lu am solo la, ndax kenn mënu koo xam. Waaw, nee na li mu doon ku dul Yàlla ump na la, ku dul Yàlla la mu doon ump na la, waaye di nga am xam-xam si moom nag, Yàlla si moom ba dootoo bëgg lu dul moom. Waaw, heureusement que xol bu mu xasa tàbbi day mel na même boo xamul sax moom booy aalal di ko wax ñu lay sàkkal pexe it moom di nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom amul morom. Waaw, waaye Yàlla nañu Sëriñ Saliou gën a dimbalee xam-xam. Donc xam-xam ba du waxtaane géej nde moom rek mooy maye ndam, fu dara ne moo ko fa def. Nettali naa leen Sëriñ Béthio ba Sëriñ Saliou di wax ak moom, am ku ñëwoon mel ni si mbokk yi la. Waaw, mooy di tagg noonu daal di wax. Sëñ bi nettali ko ni jërë sëñ bu mag ba de jamonoom am na ku ñëwoon di ko tagg si Balla ak Maaram ay saak Sadio, mën leen ñu baax lañu de, waaye sàllaaw lu ngeen mas a gis de loxo bu tuut bii la, moom Sëriñ Tuubaa moo wax loolu. Waaw, loo mas a gis loxo bu tuutam boobu moo ko fi def.
Raw file ak fa nu jëm kilifa gu
Waaw, Xam-xamu Yàlla jar di wër nde lu mu néew néew ku ko xam rawe nga ka say maas. Anal maarifatu kunuzun tabqa. Waxaat na it ni alxilmu laa bi kasrati riwaaya li annahu nuurun maha diraaya. Donc xam-xamu Yàlla bii jara wër ci lu mu tuut tuut moo gën lu dul moom. Balaa nga koy am faw da ngay xam ni Yàlla ma ngi ci kaw, waaye nag ma ngi ci suuf. Wa huwa allazi fi samaai ilahun wa fil ardi ilahun. Ci kaw fii it moo fi Yàlla di, ndax allaaxira xam Yàlla xamu fa foofu. Foofu fayoom moo fa des, atte yowmal xiyaam ku ne dem fa ngay dem. Donc fii lañ ko war a xame door a koy jàmm. Waaw, xam-xam ak jëf nee na jawharaani lay tax ba nga dem, jiitalal xam sa boroom. Waaw, anal xelma wal ibadata jawharaani li ajlihima kaanat kulla ma tara wa tasmau min tasnifin musannifin wa waazil waaxidin wa nazarin nazirin li ajlihima xuliqati samawatu wal ardi wa ma baynahuma min al xalq. Nee na lépp loo gis rek xam-xam ak jëf, waaw, moo ko waral. Si lañ sàkk asamaan ak suuf, si la sàkk biddéew yeeg weer yi, si la sàkk gàncax gi, jinne yeeg malaayika yi, loo gis taw beeg ndox meeg ngelaw li tout. Waaw, mu digal nu nag ni nañu ko jéem découvrir mystère yi mu làqu si asamaan ak suuf, lu science di créer ba si WhatsApp bi, portable, ba vaccin yi ñuy créer. Bu ñu demee ba découvrir am lu ñu si xam si ndimbalul Yàlla. Waaw, yaa maxsaral jinni an istata'tumu an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi. Fusée yi dem ba sa weer waak lu mu mën a doon, maanaam ëpp naa def nga dem ba defe ne yow sa daraja la wala sa man-man. Da ngay wëlbatiku sant Yàlla mi la dimbali ba nga am loo xam si la mu sàkk. Nettali naa leen ñooñu ñu jàng xam nañ ko. Suuf si ba Alxuraan di wax naa wa shamsu tajri li mustaqarrin lahaa zaalika taqdiirul aziizil aliim ba fa mu yem. Suuf si day wër jant bi. Kaka jëkk a wax benn scientifique la, Galilée, dañ koo rey, italien la suma juumut, te Alxuraan wax na ko bu yàgg. Ma ne Yàlla araam na niroole kook lenn, teewul ku ko xam xam ni kilee sos loo fi seen. Waaw, Yàlla araam na niroole kook lépp, maanaam manoo amul lu muy nirool. Sëñ Tuubaa wa huwal xadiimu maa lahu bidaaya wa zu baqaain maa lahu nihaaya. Mooy kiy dégg di gis, mooy borom kàllaama gi. Waaw, mooy ki nga xamante ni mooy borom nekk gi, moo jomb faatu. Waaw, umpale dara mustahil, maanaam lu mënul nekk la, Yàlla daa umpale dara. Waaw, amul ndey amul bàyyi, xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad lam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye nag alaam Yàlla araam na nuróole kook lenn, teewul ko xam ne ku ne moo sos lépp loo séen loo gis rek mooma. Donc Munawwiru Sudur si la Sëñ Tuubaa di wax téeréem boobu ni loo xool gisoo sa Yàlla ab murtat nga. Munawwiru Sudur téeréem boobee ku ko yër si mbindam fa lay waxe ni fa kullu man raa siwa llaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jahat. Ku ni jàkk dara gis sa loolee leneen lu dul Yàlla. Sëñ Béthio moom la naan Yàllaay lépp di mooy lii ngay seen làmp bi, mooy xaj bee mbaam ma, maanaam lu ne Yàlla. Waaye ëpp na nga koy xool naan mooy mbaam mi wala déedéet, waaye moo ko sàkk. Loo gis si turu Yàlla la ko Yàlla sàkke, waaye nag dafa am fu mu bëgg nga xool ko fa. Waaw, donc fa kullu man raa siwa llaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jahat fa kullu man raahu fi kulli layaat jaadalahu minhu bi afdalil ayaat. Loolu si Munawwiru Sudur la ne. Donc foo xool nag xaar fa Yàlla gis ka fa. Ci loolu Alxuraan fi ñu naan foo wëlbati ko Yàllaa fa ne. Ñun suñu société wolof di nga dégg ñun biñ doonee xale ñu naan maam Yàlla, booy ñaan Yàlla tàllal sa loxo si kaw, mais Yàlla nekkul si kaw, Yàlla ngi fépp, Yàlla ma ngi fu ne, kenn mënu ko localiser naan fii la ne. Waaw, mu ngi si nit. Waaw, maanaam nit ku réaliser wu topp sëriñ bu mat sëriñ ba mu réaliser la. Boo demee ba am loo xam si Yàlla, du yàpp yaram bi moo koy xam wala bët bu koy gis ak nopp, waaye lay Yàlla si yow ba mu sàkkee leer Rasulullah yi sàkk si lépp, loolee mooy yow ñu tarbiya ko ba lépp luy safaan si yow, seytaani bakkan nar ko ba Yàlla fees si yow del. Bu boobaa si ngay mën a xam Yàlla, maanaam lay Yàlla si yow mooy moom la ñuy yee mu mën a xam boroomam. Iqra bismi rabbika. Moo tax waaja ba mu demee ba loolu réalisé woon muy Mansour El Hadj, mu ni anal xaq dañ koo rey. Waaw, mu Loo xool gisoo sa borom lu mortal nga te fa nga gëm du la wan Yàlla te foo ko xoon Serigne Saliou Mbacké. Donc loolu yi lépp daanaka moom si boppam maa ngi waxtaan sànq naan dongo yi am nañu ko fekk ñuy teewlu, waaw, mu xamal leen ni maa dox seen digganteeg Yàlla. Ku dox sa digganteeg Yàlla de mën nga ko jàppe sa Yàlla, te man maa dox seen digganteeg Yàlla. Waaw, loolu moom bari na fooy dem ci mbindum Serigne Touba gis ko ba si Masaalikul Jinaan. Moom Serigne daraja ki nga jébbalu si moom àdduna ak àllaaxira daraja Yàlla lay tooge, danga koy jàppe taxus bi darajal muluk. Waaw, donc bokkaale taxu koo yombe noonu.